Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Day ñëw ci li nga xamante ne mooy revue de presse sportive, muy kayiti xibaar yi faral di génn bés bu ne te yëngu ci tàggat yaram. Ñu dooree ko fii ci réew mi ak Stade yéenekaay bi nga xam ne dafa xëy indi ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr ci bopp kayitu xibaar bi, di xam ne kat li nga xamante ni mooy club yi nga xam ne ñoo ko doon topp gën nañu yeesal li nga xamante ne mooy seen ak bëgg-bëgg ci moom. Ismaïla Sarr fi mu ne nii fan yi dafa gën a jar gannaaw boo xamante ni kat dañoo door li nga xamante ne mooy saison bi ak li nga xamante ni mooy ndorteel gu am solo ñoom waa Watford. Loolu waral na ba fi mu ne nii nee na Ismaïla Sarr daal topp gi ñu ko doon topp fi mu ne nii dellu si waat na. Club yu bari fi mu ne nii ñu ngi wane seen bëgg-bëgg ci moom. Club bu mel ni Manchester United nee na fi mu ne nii ñoom ñu ngi def ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr seen priorité, waaye itam ñi nga xamante ñu di Leeds United ñoom itam fi mu ne nii ñu ngi koy wër comme remplaçant wu ki nga xamante ne mooy Rafinha. Loolu kay di xibaar bi dal di koy indi. Ba tey itam mu ngi wax ci ne li nga xamante ne mooy Ligue sénégalaise football professionnel, mooy Ligue 1 ak Ligue 2 yëpp dina door le 24 septembre bii nga xamante ni moo nekk ci suñ kanam. Mu ngi wax tam lu aju ci li nga xamante ne mooy La Liga bi war a door tey ji ci ngoon. Nee na dinañu bàyyi xel ku mel ni Lewandowski, Rudiger, Franck Kessié, Rafinha nga xamante ni ay gan lañu ci championnat boobu. Nee na ñi ñoom dinañ leen bàyyi xel lool ci li nga xamante ne mooy championnat boobu di La Liga war a door tey ji ci ngoon. Ba tey itam kii di xibaar bi mu ngi wéy di xamle ne ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng bi nga xam ne moom dafa nekk ci yoonu génn club boobu di Olympique de Marseille gannaaw bi ñu ko bëggee jaay. Nee na Marseille daal fi mu ne nii njëgam ñoom ñu ngi koy xayma ci, dégg nga maam, 9 jàpp 10 ci ay milliards ci xaalisu suñu xaalis wala franc CFA, maanaam 9 jàpp 10 milliards mooy li nga xam ne ci la ñu xayma ne moom la ñu war a jaayee ki nga xamante ne mooy kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng bi nga xam ne jàpp nañ ne amaana dina dem foofule ca, dégg nga, English Premier League bi. Bu dee Record moom dafa indi kii di Kalidou Koulibaly. Moom nag dafa dal di addu ci jongante gi nga xam ne mu ngi leen di xaar, muy derby bu mag bu am solo bu war a dox seen digganteeg Tottenham. Chelsea ak Tottenham ñu war a football ci weekend bi le. Moom Koulibaly nag nee na match lay doon boo xamante ni du yomb mukk de, match bu difficile sax lay doon, waaye nag amul problème, ñoom dina fekk ñoom ñu pare. Voilà, moom loolu la wax, nee na ñoom dinañu pare jongante googu Tottenham ba ak ñii di waa Chelsea ñoo war a jouer ci weekend bi le, mu nekk doon derby bu am solo foofu la ci Angleterre. Bu ñu jógee ci loolu nag, ci Angleterre googu la ñuy dem. Ki nga xamante ne mooy Raheem Sterling, nekk joueur Chelsea Football Club bi nga xam ne dañu koy jënd bu yàggul, moom nag dafa dal di addu ci génnam foofu la ci Manchester City. Voilà, moom li mu wax mooy "I had to get out of City." Loolu la wax, nee na man leen rek laa mënoon def mooy génn foofu la ci Manchester City. Loolu la xamle, ndax nee na moom dafa gisoon daal dafa demoon ba mu ngi perdre temps am sax ci des gi mu des foofu la ci Manchester City, ndax kat nekkoon na temps de jeu am limité woon na lool ak yeneen mbir yoo xamante ni daal moom nekkoon na loo xam ne xëy na bokk na ci raison yi gën a tax mu génn foofu la de City. Nee na soit nag bi nga xam ne def na ko muy dem Chelsea, nee na loolu dafa ñi nga xamante ñoo di famille dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci ñoom, mooy dem gi mu dem foofu la ci Chelsea Football Club. Nee na loolu de ñi nga xamante ne ñoo di famille lu rëy la doon ci ñoom, te moom dafa gis ne Chelsea équipe la boo xam ne kat maanaam li nga xam ne jot nañ ko wane ci at yi ñu weesu ak liy ñëw ci seen kanam moom moo tax ak li nga xamante ni mooy, dégg ay bëgg-bëggam dafa dëppoo ak li nga xamante ni mooy Chelsea Football Club. Looloo tax mu tànn ko. Nee na Chelsea am na njiit lu bees, loolu yëpp dëgg la, waaye itam gagné nañu li nga xamante ne mooy Ligue des Champions te at yi ñu weesu tam moom mosu koo gagné. Moom Raheem Sterling am na daal ay yi ak yeneen mbir yoo xam ne tax na ba mu tànn club boobu di Chelsea, dem fa daal moo nekkoon li nga xamante ni moo gën ci moom. Voilà, au lieu que muy des foofu la di West Ham moom ak Manchester City. Ba tey moo ngi xam ne nag am na yoo xam ne moom ay jafe-jafe la moo ngi koy dund yenn ci fansu Chelsea Football Club yi nga xam ne, dégg nga maam, ñu ngi koy bund xatal ak di ko wan di nga mal wàllum racisme. Nee na loolu daal nekk na loo xam ne fi mu dèjà mu ngi koy dund. Loolu nag nekk na loo xam ne moom kii di Raheem Sterling dal dina koy gaaral. Gannaaw loolu, bu ñu jógee ci Angleterre, ci Italie la ñuy dem ak Gazzetta dello Sport. Moom nag dafa indi ki nga xamante ni mooy De Ketelaere bi nga xamante ni moom joueur AC Milan bu bees la bi ñu jënd bu yàggul. Moom nag dina def li nga xamante ni mooy premier pas ak ñi di waa AC Milan ci stade boobule, dégg nga. Waaye itam kay di xibaar mu ngi mu biral ne moom wax na ne foofu la di Milan moom këram la. Loolu la wax moom kii di Ketelaere. Kay di xibaar mu ngi wéy di xam le ne ki nga xamante ne moom di Ketelaere moom mu ngi def li nga xamante ne mooy ay cours italien ngir war a mën a, dégg nga maam, dégg làkk yi bu baax a baax. Loolu itam kay di xibaar indi na ko. Mu ngi wax ne tam li nga xamante ni mooy Super Saturday moo leen di xaar, maanaam samedi bu spécial moo war a xew. Xam nga li nga xamante ne mooy Serie A bi day door ci samedi bi. Loolu itam kayiti xibaar bi di Gazzetta dello Sport indi na ko. L'équipe moom nag dafa indi ki nga xamante ni mooy Marcus Rashford bi nga xamante ni moom joueur Manchester United la te kii di Paris Saint-Germain di ko topp. Nee na négociation yi mu ngi dox diggante Chelsea, Paris Saint-Germain ak entourage u kii di Rashford. Nee na mbir mi mu ngi daw fi mu ne nii, waxtaan baa ngi woy. Mu ngi xam ne nag ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain seen bëgg-bëgg yëpp mooy associé ki nga xamante ni mooy Rashford ak kii di xamante ni mooy Mbappé, maanaam association Mbappé daal ak kii di Dégg nga, Rashford nee na dina nekk loo xam ne dina jur attaque bu am doole ca Paris Saint-Germain. Loolu mooy li nga xam ne ñoom loolu la ñu bëgg fi mu ne nii, moo tax ñu ngi dox ngir signé ko. Indi na tam même ki nga xamante ne mooy Deschamps bi nga xam ne def na 10 at ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bu France. Loolu tam l'équipe dal dina ci ñëw. Bu ñëwee nag fële ca Espagne, Mundo Deportivo dafa ñëw indi ki nga xamante ne mooy Hector Bellerin, di latéral droite bu Arsenal bi nga xam ne ni ki daaw dañ ko abaloon foofu la ca Real Betis. Mu ngi xam ne fi mu ne nii Barcelone, gannaaw bi ñu ñàkkee César Azpilicueta, ñu ngi liggéey ci indi kii di Hector Bellerin. Hector Bellerin bi le nga xamante ne fi mu ne nii nee nañu mu ngay waxtaan ak ñi di waa Arsenal ngir ñu dagg li nga xamante ne mooy contrat bi ngir mu mën a libre, su ko defee mu mën a dem signé ji ak club bu mu bëgg. Kayiti xibaar mu ngi biral ne Barcelone bëgg nañu ko, te nee nañu de kii di Bellerin joueur la boo xam ne de moom jaar na Barcelone bi muy gën a nekk xale. Voilà, moom nag moo tax kayiti xibaar biral na ne ñii di waa Barcelone bëgg nañu koo signé ngir renforcer seen côté droite bi. Ba tey mu ngi xam ne fi mu ne nii nag li nga xam ne moom la ko Barcelone wax mooy moom na taaxilu rek, voilà, maanaam bu mu yàkkamti. Ñoom fi mu ne nii li nga xamante ni moom la ñu gën a jublu mooy xool yan pexe la ñuy def ba inscrire joueurs yi nga xam ne déjà signé nañu leen. Buñ ca jógee signé ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso, suñ ca jógee dal di ñëw ci moom, moom daal di koy signé, moom kii di Hector Bellerin. Moo tax fi mu ne nii mu ngi toog di xaar en attendant muy waxtaan ak ñi nga xamante ñoo di waa Arsenal ngir xool naka la ñuy def ba tàggale ko ci jàmm. Ba tey itam sport moom dafa ñëw ci ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong. Ba tey moom itam joueur la boo xam ne ñii di Barcelone nee nañ ko wàññil sa salaire ba mu des genn wàll gi, xaaj ko ci digg bi, wàññi ko, moom mënoo ko nga dal di takk say bagages, yaa xam fooy dem, Chelsea wala Manchester United. Waaye ki nga xamante ni mooy, dégg nga, De Jong moom donte ne moom tëjul bunt yi de pour dem, waaye daal li nga xamante ni moo ko gënal mooy des ba tey ci club boobu. Moom loolu daal na leen koy xamal. Kii di xibaar bi tam mu ngi wéy di xam ne ñii di waa Tottenham fi mu ne nii ñu ngi dal di dof def offre pour signer kii di Memphis Depay. Nee na Braithwaite jege na lool ngir am déggoo seen digganteeg Barcelone ngir dagg contrat bi. Ñi nga xamante ni ñoo di Chelsea Football Club, ñoom tam ñu ngi pousse ngir signer kii di Pierre-Emerick Aubameyang. Loolu tam kii di xibaar bi di sport dal dina koy indi. Bu ñëwee nag ci kii di xibaar bi di AS, muy ES, moom nag dafa dal di indi li nga xamante ne mooy ndoorteelu La Liga bi nga xam ne war nañu koo door tey jii ci ngoon. Mu war a dox nag mat mu war a door nag match boo xamante ni mu war a dox diggante Osasuna ak FC Séville, ñoo koy ubbi bu 9 waxtu jotee ca ñoom, waaye war a nekk 19h fii ci ñun. Loolu mooy doon li nga xamante ne mooy match bi ubbi li La Liga bi foofu la ci Espagne. Ñi di AS dal dinañu koy indi. Ba tey tam mu ngi xam ne kii di Carlo Ancelotti daal jàmbaar la, ndax bu ñuy xool li nga xamante ne mooy match yi mu coach Real Madrid yëpp, bu ñu koy xayma mën nañu wax ne chaque 22 match, 22 jongante yu ne, moom dal dinay gagné coupe. Coupam yëpp suñ koy xayma dina toll ci juróom-ñett yoo xam ne gagné na ko lii di Real Madrid. Voilà, mel na ni 22 match yu ne rek moom gagné na benn coupe, moom kii di Carlo Ancelotti. Loolu tam AS dal dina ci ñëw. Ba tey beneen kayiti xibaar bi nga xamante ni mooy Marca, moom nag dafa ñëw ci ne li nga xamante ni mooy La Liga bi mu nga ñëw door si de, waaye ñi nga xamante ñoo di Real Madrid moom équipe lañu boo xam ne bu jar a bàyyi xel la, ndax ñoom ni ñu jeexalee saison bi daaw noonu la ñu ko dooree, maanaam dañu ko jeexaloon ak gagné ay trophée, door ko ak gagné ab trophée. Nee na loolu la ñu dooree ba noppi itam nee nañu physiquement ak mentalement yëpp ni ñu ko jeexale woon noonu lañ ñëwaatee, lépp dañoo pare. Moo tax équipe lañu boo xam ne daal nañ war na leen bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy ndoorteelu La Liga bi. Ba tey moom ñii di Marca dal dinañuy ñëw ci pexe yi nga xam ne Barcelone fi mu ne ñoo ngi koy def ngir war a mën a inscrire seen joueurs yi nga xamante ni tey jii la ñu am ajuma ji moo leen dese. Su ko defee ñuy mën a wanam profité ngir war a mën a inscrire bépp joueur boo xamante ni rek war nañ ko, dégg nga maam, enregistré balaa ñuy door li nga xamante ni mooy championnat boobu. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes. Képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi te abonné gulo, bu dee li ñuy def gis nga ci sa bopp, nga cliquer bouton abonné bi ak cloche notification bi. Su ko defee loolu day waral vidéo bi ñu fi dugal di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.